Waaw, maa ngi leen di nuyu, di leen ziar. Man la Mbayang Ali Dieng, officier d'état civil commune de Yoff. Waaw, liggéey bi moom ni muy demee moom, waaw, chaque jour presque dinañ recevoir ay plus d'une centaine de personnes nañ ko recevoir fii, parce que li tax loolu, mairie bi liggéey bi ñuy liggéey, maanaam liggéey bu rapide et fiable, ba nga xamante ne ni loolu yëpp li ko waral pour satisfaire la population de Yoff, te même au-delà de la population de Yoff sax, parce que nit ñi ñu ngi koy dégg de bouche à oreille, ndax liggéey bi gaaw gi mu gaaw, fiable gi mu fiable. Loolu moo tax ku bëgg a légaliser sax, bëgg mu gaaw, même mën nga jóge ci yeneen commune, da ngay préférer pour ñëw ci commune de Yoff bi, ndax maanaam liggéey bu rafet boobu, bu gaaw bi, macha Allah, parce que bëgguñu kenn taxaw fii. Vraiment, ku ñëw bëgg nañ la satisfaire. Loolu mooy suñu credo. Man état civil ni ma koy définir moom mooy la vie de la personne. Moom noonu laa koy définir, dundu nit ki, ndax nit ki bala muy juddu, ba mu juddoo nekk njagamaar, dugg ci néegu sëy ba génn ci, ba maanaam bu génnee àdduna, loolu yëpp état civil moo ko ëmb. Kon nit ki, man noonu laa koy définir bu gàtt bi, c'est la vie de la personne. Noonu la, ndax nit ki bala muy juddu mën na am kayit, bala muy juddu mën na am kayit, bu juddoo mu am kayit, mu dugg ci néegu sëy, lu ñuy woowee certificat de mariage, mu divorcé, lu ñuy wax certificat de divorce, mu génn àdduna. Loolu yëpp état civil daf koy topp, maanaam état civil dafay topp ba mu jeex rek. Waaw, grosso modo loolu la. Waaw, dinañ defar extrait de naissance, bulletin de naissance, certificat de décès, certificat de mariage, légalisation yi moom dinañ ko defar, certificat résidence daal, loolu yëpp dinañ ko defar ci état civil moom.